Ba mel ni suukar si ma waxoon ak ndox mi. Naan ko kan la? Suñu borom day fab li mu bindoon lépp teg ci loxo. Mu ni zimaamul wara asri lada llahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil hilmi. Zimaamul wara mën nañ koo amee ci ñaari martaba, waaye martaba bu njëkk bi nekk bu mu nekk sa loxo des na, waaye bu ñaareel ga dana nekk sa loxo nekk bu mat boo xam ne du ànd ak tàggoo, du ànd ak yëgoo. Alxawsiya bi ci jëmm ji tolloo nga xam ne dafa taxawal Yàlla ci suuf, dënd bi moo fa wuutu suñu borom. Suñu borom xool bu yërmandeem bi du ko xool lu dul ci jëmmam, kooku rek la koy xool. Benn jaam lott na ci am dara ci Yàlla te jaarewul ci loxo kooku. Kuy texe, kuy texee wul bi sax balay jàpp janax ji ci ndigalam lay doon. Neexu la leeral ndax ko nit du neex a dégg, waaye ngelaw li naaw sax ci ndigalam lay naawee. Bu ko waxee bu ko xamul muy dem ko teg place Yàlla, waaye place Yàlla ndax xalifatullahi fil ardi, taxaw taxawaay Yàlla ci kaw suuf du lu tuuti lu xool. Boobaa waxuma booba nosu bindee fi alwara, arab yi daañu ko wax jublu ci nit ñi rek, waaye fii ci maqaama bi du nit ñi rek, lépp lu Yàlla bind la. Jëmm jooju nga xam ne dafa wees nag maqaama yi ba àgg ci li ñuy wax afraadul aalami. Afraadul aalami ñoo nekk ca kaw xutbul xaws. Martaba la bu nekk diggante siddiqiyatul uzma ak nubuwatu tashri'a. Afraadul aalami yi dañoo rawante. Ñoom seen bopp yemuñu ay martaba, waaye ku ca àgg nag àgg nga ci darajay wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna. Foofu la tàmbalee maqaama wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna. Amatuñ sa tur, xamatuñ sa maqaama, xamatuñ sa martaba. Soo àggee foofu say nelaw, boo tàmbalee nelaw, mbindeef yi Yàlla bindoon yëpp di jaamu Yàlla, ak fu seen martaba mën a toll, fu seen xam-xam mën a toll, sa nelaw yooyu moo ëpp tuyaaba buñ boolee seen jaamu boobu gépp. Moo tax sëñ bi ne naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru aayan tuurisul xikama. Loolu tax ci biir maqaama afraadul aalami yooyu le àgg ci foo xam ne afraad yooyu ci seen bopp jomal na leen ndax xamul lu mu doon. Moo tax mu ne wali qaada sirran gaaba an gayrihi muhyi. Suñu borom dénk na mbóot moo xam ne ku dul moom ci jëm moom dong moom Yàlla moo ko xam, du keneen. Du mu nekk mu am sañ-sañ ci Yàlla wala mu xëy ci Yàlla ba xam loola lu mu doon wala na mu demee wala lu ko tax a jóg. Jëm ji mel noonu di xettali Yàlla mbindeef yi, di yërmande Yàlla ji mu wàcce ci dënd bi. Mel ne taw bu nawet bu sebbi ba tooy. Daanu di tuuti ci bu ñuy wax diggante sëriñ ak taalibeem ci wet googu. Waaye war bi njëkk a war ci képp koo xam ne da nga wékku ci kooku wala koo xam ne ku nekk ca suufam la, sa warugar bi jiitu mooy jéem koo xam. Lu tax? Ndax nga sopp ko cofeel bi nga xam ne lu war a war la, farat la joo xam ne mënu la ñàkk, ak jëflanteeg moom jëflante ba ci Yàlla. Xam ngeen ne koy jëflanteel te joxuloo ko xàqam ci teggin ya ko war a teg, tooñ nga ko. Saxaaba yi ñi ci dëkk ci àll bi dañu daan def bu ñu ñëwee Madina ñu am xew-xew bu xew seen diggante, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam war leen a àtte.
Dañu mel ne kuy wax ak sa morom rek, buñ tolloo ca gannaaw kër ga naan: yaa Muhammad, uxruj ilayna hattaa natahaakama ilayka, Muhammad, génnal àtteenu. Ci yërmande suñu borom, ci yërmande Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, xamal leen ni leen loolu day yàq jëf, ndax manqué ko teggin la. Inna allazina yunaadunaka min waraa'i al-hujuraati aktharuhum laa ya'qiluuna walaw annahum sabaru hattaa taxruja ilayhim lakaana xayran lahum. Waaye wallaahu gafuurun rahiim, ndax xamuñu. Bu ñuy wax ci jotaay bu mu nekk, ñu yëkkati seen baat mel ne bu fi newul woon. Alquran dellu si dal ci seen kaw: yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Bu ngeen toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen di wax, bu leen biral seen kàddu ne bu ngeen di wax ak yéen ci seen, bu ngeen di wax ak yéen ci seen bopp. Na ngeen feeñal seen toroxlu ak seen yar ak seen teggiin, ngeen wax wax yu ndànku ànd ak dal ngir sàmmonteeg xadra ba. Ndax bi nga xamee ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yónni bi ñu ko yónni ci jaam ñi tax na mu summi ko 90,000 mbubb ba dese juróom-ñaari mbubb ngir mën a niroo mbindeef yi, bañ mën koo roy, bañ mën koo miin, jaxasoo moom, dégg li muy wax. Waaye ni ñu koy faral di waxee rek, kon du xaw si ci boppam rek, gannaaw xolam bi jóg mukk ca pays suñu borom ba, ca xadratul qudsi. Boo toogee moom da ngaa war a mel ne ni ngay toogee boo nekkee ci xadra bi, boo toogee suñu borom tabaraka wa taala wala nga toog Rasulullah. Te gii nii nag loo ci manqué rek, loo ci wàññi rek, mu yàq sa jëf, sa jëf ji nga jëfoon ci jëf ju baax moom lay yàq. An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ngir nag sëriñ si xam, taalibe yi xam nu sëriñ bi mel ba mën a jëflante moom te duñu yàqule. Yàqule bari na lool, nit dana xëy ci suba di tabax ba jant so mu màbb ko ci benn baat, benn baat bu mu wax rek. Sallallahu alayhi wa sallam nee na nit dana wax benn baat bi lu dul reeloo yi mu toogal, yow na xiyaam dana ci xalambaay ci xuri safara 70 nawet. Bu fekkee nag baat boobu da nga ko wax ci kanam ku Yàlla teral, nga xam ne teggiinu fi moom lu Yàlla def farata la, te lu rëy fi Yàlla la, nga woyofal ko, yëkkati sa baat wala nga wax na nga bëgg a waxe wala na nga doon waxe boo nekkoon feneen, ñaawal ngay teggin ci kanamu Yàlla ak ci kanamu yonent bi, sa jëf dana yàqu. Bokk na ci yi waral mujj ju ñaaw, ni ki bu ñuy nodd ngay wax wala ñuy jàng Alxuraan ngay wax waxi àdduna ci lu dul farata joo xam ne mënuloo ko ñàkk a wax. Naka noonu aarif billahi, comme bi ñu laajee Sayyidina Junayd, aarif, maa sifatul aarif? Mu ne lawnul maa'i lawnu inaa'ihi. Ñu dellu ko laaj mu ne kaana hunaaka zahaba. Ñu dellu ko laaj mu ne kaana fa baana. Nit ki, nit Yàlla kooku, li ci bitteem dafa sore la ci biiram, sore na lool. Waaye nag sunu mujaddid bi suñu borom daf koo jox xol yi way texe ñëpp. Bi nga xamee ne yër na moom suñu borom tabaraka wa taala xol yi mbindeef yëpp, moom mu gën cee sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu tànn ko def ko Xaadimu rasul. Booba la xol yi war a texe yépp mel naka bëy yi, doomu bëy yu ndaw yooyu seen yaay wëtti woon ba di jox si, noonu ñuy dal di tàmbalee meen dem wuti ko. Noonu la xol yi nga xam ne maroon nañu mar woo xam ne dara mënu leen a wëgg ba ñu màndi, xiif xiif boo xam ne dara mënu leen a leel ba ñu suur, lu dul ñu dajee jëmm jooju. Xol yooyu nga xam ne xol yi way texe la, danaa wax ci kanam tuuti askanoo gi nga xam ne moom la sëriñ bi ak taalibe bi war a askanoo ba mu nekk sëriñ, ba nga xam ne bu nekkoon ci fa gën a sori ci penku, sëriñ ba nekk fa gën a sori ci sowwu, Yàlla dana leen boole. Jox boobu ñu ko jox xol yi mbooleem ku war a texe ci jamono, laa biir na jaam ñi ba leeral ko: qalbu allazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suada tabyaddu. Képp koo xam ne sopp nga ma, sa xar kanam bi day leer nañ ñi ngir mbég bis ba nga xamee ne way texe ñi rek la seen kanam di leer, ñu ci des ñëpp. Alayha xabaratun tarhaquha qataratun ulaika humul kafaratul fajara. Kon ki nga xam ne dafa qudratullahi ak iradaam ak iradatullahi daf ko womat ba yóbbu ko ci sëriñ bi mat sëriñ, wala sëriñ bi nga xam ne moo gën ci sëriñ jamono bi, ay catégorie lañu.
Am na ci taalibe yoo xam ne doon mbootum sëriñ bi rek moo ne ci seen kanam, ca kem lañ ca yelloo ak ca man mbóot, ndax mbóot yi yu bari lañu duñu jeex, ba mu ca yellool, ba mu ca war a la jël. Ñii ak texe rek, ñii am martaba, donte ak buñ ci doon ko ci dara sax. Nga xam ne mbootum sëriñ bi day nàmpal taalibe yi waxtu wu ñu siyaare ak waxtu wu ñu siyaare si wul te seen xol nekk ci moom, nii ndey ji di nàmpale doom ji. Loolu taxoon taalibe yu mag yi sonn coono bi ñu sonn. Xam ngeen ne gannaaw moom ku ko ne jàkk rek texe, ku ko liggéeyal benn bis texe, ku dégg ndigalam texe. Lu tax topp ci moom nag, doo lekk doo naan, muñ xiif muñ mar, bàyyi say waajur, bàyyi sa dëkk, ba ci say xarit, xamatoo kenn, di sonn bu digg bëccëg, nekk ci ndigal, wàcce sa daraja lii daraja nga summi sànni. Li ko waraloon leneen la, bëgguñu woon ak texe rek, bu dem àjjana rek moo leen taxoon a jóg. Ki nga xam ne nag dem àjjana rek doy na ko, te dem àjjana wala mucc ci safara doyul, doyul. Ndax nit mën nañ ko mbugal ci bàmmeelam maara day taali, mbugal bi gën a metti, bàkkaaram jeex mu dekki bokk ci way texe. Mën na li muy sax ci bàmmeel lépp donte 70,000 at lay, mu dekki dese bàkkaar boo xam ne dana taxaw taxawaayu bis penc ba 70,000, 50,000 at yooyu la, bu jógee ca dem ba jub safara ba xeeñ ji ba nga xam ne mu ngi xoyewu, waaye du ko gis. Kooku laa yasma'uuna hasiisahaa ko gën. Kon ki la ne gàddul naa la àjjana waaye waxut bi xayri xisaabin, la mu defal am na solo lool, ndax safara moom dugg ca dara jaru ko, dara, dara, dara jaru ko. Xam ngeen ne safara moom misaal la rek, waaye daañu ko di misaale naan dañ ca fab lu toll ne li ñuy ëccee këcc yi, kii nekk ku diis kooku, doom boobu nekk ci gosen da ko war a ci wax. Lu toll noonu lañ fab naq ko ci 70,000 géej, ci géej gi àjjana. Biñ ko ci génnee, maanaam ahqaaban da ca am, biñ ko ci génnee teg ko ci montagne bi gën a fort, bu mu nee cus montagne ba ruy, vapeur ba naaw, te lañu fëkk indi àdduna. Loolu mën nañ koo bañ a jël à la lettre, waaye misaal la pour xamal. Xam ngeen ne sax lu leer ne safara bu xonqee tàngul, safara dana dem ba wert wala mu bleu. Kon ku nekk xam na ne te suñu borom loolu daf ko indi ngir jaam yi jëfandikoo ko rek ci àdduna, ne safara xajul ci àdduna. Ndax ne benn ferñeent rek bu ci dikkoon ba ci asamaan su mujj si suñu gën a jege, lu doon tooy ci àdduna dana wow, lu doon dund dee. Wala iyaazu billah. Am na jëmm yoo xam ne dañuy philosophe naan nit ku baax sax xolam àttanul fab nit dugal ko ci safara. Dañoo xamul dara. Yàlla jox nañu misaal ba tey. Gis nañu liir boo xam ne mënagul a wax sax, ñu teg ko ci balcon, mbanag yàpp bu bax ci suufam mu wadd ci. Ku ko def lu dul Yàlla? Kon bu ñu nirolee doomu aadama ak Yàlla, juum nañu. Zalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum minal xaasiriin. Seen njort loolu ñu jort ci Yàlla moo leen di war te moo leen di alak ëllëg. Nag gannaaw suñu borom Rabbul izzati moo tudd safara, tudd àjjana, li mu tudd moom tuddal moom. Fasbir inna wa'dallahi haqqun la wax yonent bi sax. Muñal rek, loo mën a gis muñal. Li Yàlla wax dana am de. Li mu dëre faw mu ñëw. Laa yaxurrannaka taqallubu lazina kafaru fil bilaadi mataa'un qaliilun summa ma'waahum jahannam. Xissa yu bari mën nañ ko fee rotal yoo xam ne day wane ne suñu borom kat du jëmm ju am xol di yërmande, yërmande yoo xam ne reqatul qalb lañ ko tudde, déedéet. Rabbul izzati sañ-sañam dafa ëpp lu nekk. Sañ-sañam dafa ëpp lu nekk, yemul fenn. Nguuram gi itam day nguur dëgg, nguur dëgg. Lii nguur mooy lu la neex def te dara du ca dikk. Te du tee yërmandeem ji kat ne fa te dara du ca wàññiku. Nu yërmandeem ji baree noonu la baree. Jaam bi muy lakk wàññiwul dara ci yërmandeem ji. Dafa am lu ko war, dafa am lu ko war. Ku deful mu doyloo rek ñu ramm ko mu dem àjjana, mën na sonn ci diggante.
Mën nañ ko bañ a xisaab sax te mu fol la. Murid yi ay daraja yi daraja lañu. Kon li ma a sàkk mooy lan? Xam sëriñ bi dëgg dëgg, xam na nga jëflanteeg moom, fa nga koy teg, xam fa nga koy teg. Boo xamee nga gis ne seetal ci saxaaba yi daanaka seen jëf benn la ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci jihaar, bàyyi lépp, mën a muñ seen kër, seen doom, seen soxna, seen alal, seen lépp ngir jaay Yàlla seen bakkan ak seen lépp. Ñoom ñëpp daanaka jëf jooju ñoo ci maase. Teewul sallallahu alayhi wa sallam ne bu ñu fagoon ngëmu Abubakar Siddiq teg ko ci balance, ci plateau bi ci des ngëmu doomu aadama yépp, ngëmu Abubakar gën leen a diis. Kon fan la loolu féete? Fan la loolu féete? Loolu la ñu war a xam. Ni sallallahu alayhi wa sallam ak jëf xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni ñu jëflanteeg moom, moom la ñu war a jëflanteeg sëriñ bi. Kon bu nu bokkee fenn fu nu féete benn sëriñ, te sunuy daraja mën na rawantee lu toll ne diggante asamaan ak suuf 100,000 yoon. Ci lan la? Ci fonk gi nu fonk sëriñ bi, xam gi nu ko xam, ak farlu gi nu farlu, ak jaamu gi nuy jaamu, ak góorgóorlu gi nuy góorgóorlu. Kon góorgóorlu lu war la, gannaaw lu war la, war nañ fu ñu toll di delloo ci xel yi ak xol yi ci luy tax nit ñi góorgóorlu bañ a doyloo ne sëriñ bi kat darajaam ak sañ-sañam ci Yàlla ak man-manam amul fenn fu mu yem, amul fenn fu mu yem. Waaye moom foofu daan wax ne sama kàttan ci Yàlla yemul fenn kat, waaye ngeen xam ne fàtteloo ak niralee ngi fi te bu leen wow. Abubakar Siddiq bi ñu ko limee muy bokk al ashad mubashir bil jannati, ci suba si ba mu xëyee dafa dem ca tool, benn tool boo xam ne tàndarma yi fa jeex, tàndarma bu ci ne mu julli fa 100 rakka. Ñu ne ko lu tax lii? Mu ne dama xamul aj nañ ko ci loo xam ne defaguma ko wala déet. Te it suñu borom kat demee na noo xam ne mën na la ne du ma la lakk mukk ba noppi lakk la te ay waxam du deñ. Daanañ ma ko laaj ci conférence yi, ma di ko misaal na mu demee, waaye lu am am la.